Ah, mais ay xërëm yi ci biir ñëpp bàyyi lépp, xërëm yi ci digg Sénégal quoi. Mais ñëpp inter, parce que la tradition la mel ni li baax ci li bon ci tradition bi, suñu aada yi dañ ko war a jël par la force. Mais ñi dee pour seen religion bi nag, ñi dee pour dëggu am nag, ñoom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, saxaabaam yi, ñaata ñoo ci dee pour religion bi taxaw, pour dëgg ñu mën a taxaw Sénégal? Ñaata ñoom Sëñ Touba, ñoom El Hadj Malick, ñoom Baye, ñaata ñoo ci sacrifié, ñoom Omar Fouti, ñoom ñëpp sacrifié pour religion bi? Ah, jëlee exemple Cheikh Ahmadou Bamba. Ah, xool leen histoire bi ñu ko yóbbee Gabon, souffrance yooyu yëpp pour cette religion là. Ah, ba pare yaay ngeen ñëwaat, yéen ngeen ni non, non, jinne yi ngeen di jël ngeen teg leen ci kaw. Donc ñooñu seen liggéey na nul quoi, na nul. Mais ñun ñoo ñàkk fayda, ñu dem bay bàqoo benn juge dee ñu ne non boy, mystique Casamance yi la, bois sacré yi la quoi, ñu ciy bandi bandi ci auto glorifié. Mais c'est honteux, c'est très grave pour ay jullit, pour ay surtout ñi nga xam ne ay jullit lañ, surtout ñoo xam ne peut-être ay chrétien lañ, gis nañ seen livre Bible bi li ci nekk, ñi xool Torah gis li nekk ci kii, parce que Yàlla moo ne: wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul faasiquun, fa ulaa'ika humul zalimun, fa ulaa'ika humul kafirun. Donc ñetti communauté la: juif yi, chrétiens yi, musulmans yi. Du dëgg? Ñëpp la ci waxal, communauté bu nekk, du dëgg? Donc bu ñuy waxante dëgg, benn instant ñàkk fayda moo ñu dal. Yàlla war nañu ay signes, ay ñoom jinne may mën a ci école yi. Xooleen musiba yi am, ngeen defoon loolu ay affaire Macky Sall la. Bu ñu waxee ngeen ni Macky Sall, mais ça va au-delà de Macky Sall. Léegi preuve baa ngi nii, nit dafay génn àdduna, mais ngeen kontaan ci quoi. Mais loolu mooy ban cynisme? Li ñu naan xaswatul qalb moo jàpp ñenn ñi, mooy lan? Durcissement du cœur. La moo la ko andi? Parce que seen rapport ak à la pauvreté moo am problème. Yéen da ngeen a gën yéen nit ñu baax ñi fi nekkoon avant. Ah, da ngeen a gën Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Moo leen gënoon pauvre, pauvre foofu, da ngeen ko gën? Ah, ñeneen ñi fi jaar ñëpp, lan lañu amoon ñoom ci alal? Mais yéen alalu aduna boo ko amul rek, bu affaire bi coolee rek, automatiquement ñun waaw. Ah, bu amee rek, c'est la faute à l'autre. Mais na commence, Yàlla moo ne surtout arraat du changer l'état d'un peuple tant que ñi ko composé changé wuñu ce qui est en eux-mêmes. Sénégal bu demee nii tey, ñun ñoo mel lu doy waar, moo tax su ñuy dal nii dal ñu mu leader yi ñu mérité rek la ñuy am. Tey jii da ngay toog histoire problème bi dal Ousmane Sonko ni. Ah, au début, man tout au début la ma fa gars yi doon vaar avant affaire Adji Sarr bi, laa ne Sonko mii fi mu jëm, xoolaat leen ko. Ngeen ñëw di ma jéem a vaar, di dal sama kaw, ñi di saaga et tout. Après, avant affaire Adji Sarr bi, ah, commencé dem ci murit yi, leen gëmloo yoo xam ne mooy loolu. Moo dem na foofu di leen jéem a nax. Dem na, c'est que man dama leen wax dëgg, jéem a nax la, jéem a nax. Ok, gëm leen ni waa man murit laa. Après pour lan la? Parce que xool leen benn affaire, sénégalais, seetlu leen bu baax. Ñu bëri, parce que dañ ne Ousmane Sonko ahlu sunna la bokk. Loolu la ñëpp xamoon nañu. Ma bon président AMS bu nekk université Gaston Berger, ahlu sunna wal jamaa bu Sénégal la bokk. Xam nga, bon, waxuma ñëpp nag biir ahlu sunna ameen bu li may wax ni pas par rapport ñëpp, mais li ma remarqué mooy, mais ñu bëri ci waa ahlu sunna, mais dañoo continuer mais di soutenir Ousmane Sonko même après problème Adji Sarr bi. Ba pare ñenn ñi di ram di partager ay vidéo Adji Sarr. Mais qu'est-ce qui se passe? Donc man je me dis que li moo mën a am, dañ ne xool nañ nax, nañu naxante rek, ñu nax murit yi, xam nga, ba ñu am li ñu bëgg. Bu ñu paree nag, xoolal, ñu soog a nag, bu ñu nekkee président nag, ñu soog a wane suñu vrai visage. Loolu rek moo mën a nekk. Man loolu rek laa ko jàpp, parce que mënoo ñëw suuf yi doo leen may dara. Suuf yi, ku wax nga dal seen kaw. Ah, ku wax nga dal si kaw Sëñ Touba, dal si kaw El Hadj. Suuf yi doo leen may dara, jaral na lu nekk. Ah, ba pare yow léegi Ousmane Sonko dem ci suuf yi di raam foofu di kii, nga continuer di ko jàppale, alors que yow sa guerre yëpp yaa ngi ko axé woon ci suufi, xeex soufisme. Mais comment man, y a un plan derrière. Kon man loolu laa jàpp, parce que am na ñu ma si woo naan waaw kii Ousmane Sonko, di jéem a défendre Ousmane Sonko, mais mensonge bu aussi manifeste, aussi manifeste, ngeen continuer di ko jàppale. Mais y a de l'hypocrisie dedans, soyons sérieux. Waxuma ñëpp nag, bien sûr, na leer aussi, waxuma ñëpp, mais ñenn ñi nga xam ne gis naa seen action, ñenn ñi nga xam, mais dama ni c'est quoi leur problème? Dëgg, ana dëgg bi ñu doon wax? Yaa Rasulullah nee na ñun alxuraan ak sunna la ñu gëm, nangam rasul. Mais ana seen? Arrêtez vos contradictions, arrêtez. Lan mooy seen